Daaw dañu jàllaat ci beneen actualité. Démb nag moom président mu ngi doon recevoir les pupilles de la nation. Ñu doon rek wéy di amal ab visite foofee ci palais présidentiel. Moom nag président daal bi mu wax nee na kii di Senghor jaar na fa, Abdou Diouf jaar na fa, Abdoulaye Wade jaar na fa, président Macky Sall jaar na fa, moom mu nga fa. Waaye peut-être kii di nga xam ne moo di Ousmane Sonko mooy nekk prochain li nga xam ne moo di président. Waaye laaj bi mooy est-ce que tey li président di wax ak jëf bi, est-ce que nekk loo xam ne peut-être contradiction la? Parce que waxoon na fi ne dafa xeex 10 ans ngir ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nekk président. Beneen biit nee na amoon na droit mu loxñe li nga xam ne moo di 16, mais boo xoolee ci actes yi ak li ñu tegal actuellement ak kaddu bi nga xam ne aussi démb yëkkati na ko, est-ce que amul peut-être benn incohérence buñ ci mën a constater et cetera, bu demee ba ne peut-être ki nga xam ne moo di premier ministre mën na dem ba nekk li nga xam ne moo di prochain président?
Oui, xam nga nag dañoo war a nekk ci boobu mooy alhamdulilah pro max bi.
Ah, ma foogoon Pro Max am na ba pare.
Waaw, alhamdulilah pro max foog maam.
Ah, mooy Pro Max.
Waaw, tappalekat yi foog ñu wax ne alhamdulilah, nga gis yenn soi-disant journaliste yi ne alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Foofu la ñu mën a jaaree. Lan ma xew? Am na ay gone yu dem ca palais, ñu dem gisi ji kan visite. Nekk lu am solo. Oui, président bi toog foog mu wax leen histoire palais bi, wax leen ña fa ñëw, ñu jàngal leen, parce que da ngay toog école ñu lay jàngal le premier président du Sénégal s'appelle Léopold Sédar Senghor. Le président du Sénégal jamono gi ñu toll nii, il se nomme kan? Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais xale yi tey ka leen doon jàngal mooy président bi. Président bi nee na leen Léopold Sédar Senghor jaar na fi, nee na la ki nga xam ne moo di Abdou Diouf jaar na fi, Abdoulaye Wade jaar na fi, Macky Sall jaar na fi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaar na fi. Waaye léegi ka nekk ca wetam mu ne peut-être pour wax ne xale yi ni fii doo fi toog abadan, peut-être mën na nekk ji Ousmane Sonko peut-être, waaye kañ la?
Le camp.
Oui, peut-être nag bu ñëwee yaa ngi ci lu leerul, ci doute la, incertitude, mën na am, mën na bañ a am. Léegi si ñi nga xam ne dañoo teel a doylu, ñoom alhamdulilah la ñuy wër, dañu naan alhamdulilah Diomaye nee na Sonko la yéene, waaye est-ce que yéene na ko en 2029?
Comme nee na da ko ci wóoru ndax dina koy fekk.
Non, ba ma balaa jëm.
Waaw.
Maa la ko ñaan.
Waaw, kon allez-y daaw la.
Man kay bu ma tàmbalee rek ba ma.
Oui.
La ngay wax noonu yëpp dina ñëw.
Incha Allah.
Moo peut-être ñaari yoon la Diomaye tàmbalee di wax peut-être. Est-ce que Diomaye daana wax peut-être? Terrain wu Yékini ni ma ko waxee woon tey suba laa koy wax. Dafa taxaw boobu Diomaye xool fàttaliwul, newul woon ne suñu borom xamul ndax dina ko fi fekk, waxul woon peut-être. Terrain wu Yékini dafa taxaw mu ne ko yaay suñu candidat tey, yaay suñu candidat suba. Pourquoi mu amoon certitude que ne mooy nekk seen candidat jamono googu? Foofu peut-être amoon na fa. Teel ma ko ma ñëw. Dañuy delluwaat ca palais ba néegi ni décembre daaw ba mu jàkkaarloo taskatu xibaar yi, ba ñuy wax lan diggante dualité di wax lan Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax mu ne tey laay gën a xool Ousmane Sonko mu tey laa koy gën a mën a puus mu xool si li nga xam ne moo di Lorñe 16.
mu lorñe 16 bi. Waaw.
Boobu ba tey moo ngi si woon lan?
Certitude.
Ba tey waaw.
Mu di ñaari certitude.
Ñaar.
Waaw.
Léegi Bassirou mi nga xamoon si certitude, ban Bassirou nga tàmbalee gisaat boo xam ne moo ngi ñëw si incertitude, c'est-à-dire nekkatul si li nga xam ne mooy ba muy wax engagement ba mu ci amoon daaw, jël lépp teg ko suñu loxoy borom. Est-ce que tegati na ko si loxoy suñu borom? Bureau politique bi dem nañ jàkkaarloog moom. Lan la Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax? Le journal Libération bind biñ ko laajee ndax di nga nekk candidat en 2029, dana xamul ndax dina ko fi fekk.
Waaw.
Xamul ne dina ko fi fekk. Tàmbale naa ñëw si lan ab doute. Ku doon wax mu leer, bu tàmbalee wax wax ja leerul rek mooy jàppal ne am na lu xew. Je ne sais pas xaw ma
Ok, maa ngi déglu daaw da.
Discours président bi.
Oui.
Avant muy ñëw ak bi mu ñëwee.
Ak bi mu ñëwee ak la mu gëmoon moo ngi ca woon, mais seetlu nga ne si moment bi ñu toll nii, lépp lu muy andi daf cee am lu mu cay teg. Léegi nag dafa am ñaar. Bassirou warul doon wax peut-être. Xoolal, ñun ñëpp suñu borom lañu gëm, waaye yow Bamba da nga naan suba dinaa def nangam, loo cee teg mooy
incha Allah.
Pourtant incha Allah boobu mooy bu neexee suñu borom, mais bi ngay wax sa yéene nga matale. Bassirou nag bu nekkee dafa am yéene jëmale ko ca Ousmane Sonko ba xale yi ñëpp toog, xam nga lu mu leen war a wax mooy Ousmane Sonko dina nekk président suba, mën na nekk, Ousmane mën na nekk président, waaye teg ca incha Allah mën na nekk président bi buy wax da ngay xam ne certitude la, mais am na lu mu ci andi mooy ñun li ñu gëm bu neexee suñu borom. Bu neexee suñu borom boobu nag mooy incha Allah bi. Peut-être nag ñaari mën na am, mën na koo ne, mën na koo bañ a ne. Léegi nag da ngeen war a comprendre leen, da ngeen war a comprendre leen. Bassirou dafa am ci continuité bu muy nekk. Macky Sall nag début bi bi muy ñëw ci politique da doon confirmer. Bi ñu demee ba tegwaat ci yenn pas nii wii nii non da moo doon ñëw.
Oui.
Day fulu.
Candidature am ba.
Oui, le politicien bu tàmbalee wax doo xam fu mu jëm.
Day réeral gaa yi daal.
Maanaam pas réeral gars yi, mais bëggul wax ji leer.
Ci sama doute.
Avant nga doon lokk sa wax imam ba dañ ne ko la moo tax say xutba leerul léegi, mu ne damaa lokk ay jamono imam ba ba muy xutba dafa leer nañ yàlla nee na.
Bi mu logee lu mu wax.
Bi mu logee nee na nit yi dañu naan waa lan la imam bi wax.
Mu ne daal log.
Mu ne dafa log. Du ma ne nag président bi dafa log, waaye le président ba doon wax mu leer tàmbali naa bañ a leer, te bu tàmbalee bañ a leer rek mooy kon xamoo leen fan la jëm. Léegi nag le politicien doo xam fu mu jëm.
Oui, la nature hein.
Te politiciens yu bari li leen rey mooy dañoo am lu ñu teel a wax. Macky Sall li ko rey moo nekk moo teel a wax ne fii lay yem. Bassirou nag loolu da ko teel a réussir. Premier ndajem taskatu xibaar yi bi ñu ko laajee sa candidature en 2029, foofu la Bassirou tàmbalee woon. Mu ne leen loolu yeggaguñu fa. Alassane Dramane Ouattara dane woon ñaar lay def. Li ko dimbali mooy Amadou Gon Coulibaly génn àdduna, looloo tax mu mën a ñëwaat. Abdoulaye Wade looloo ko reyoon, maa waxoon.
Waxeet.
Waxeet. Léegi nag Diomaye si loolu lay bañ a ne. Léegi nag boo déggee ki toog fee teel a doylu danaan wii Diomaye nee na.
Oui.
Sonko Prochain président, mais quand kañ lay doon?
mooy nekk prochain président. Ah, 2029 dama fi am ci élection présidentielle.
Waaye léegi nag mooy bu nekk, waaye bu ne leen peut-être man mooy ne mën na nekk ji prochain président.
Ah waaw.
Waaye léegi Diomaye est-ce que waxu la foofu ne man 2029 bu ma amee ba pare moom 2034 ma ne ko kaay xool nooy amee ji.
Waaw, ba tey peut-être la de.
Peut-être la.
Waaw, peut-être moom c'est largement.
Léegi nag Diomaye ñun dañoo weesoo ak moom peut-être mooy waa ji fayal naar bi xoromam. Léegi nag sénégalais bi day kontaan maintenant du loolu. Loolu Diomaye da koo def pour nelawaatal gars yi. Fi ñu toll nii moo ngi jouer le jeu depuis hier. Diomaye ngi teg lu neex.
Mais politique.
Léegi nag koo xam ne dafa teel a doylu rek, Diomaye dina la jox calmant. Ku teel a doylu rek da nga naan ko lii dawul sama yaram. Ay paracétamol am la yor ak i aspirine am di ko joxe. Léegi nit ki teel a doylu, bu la Diomaye joxee loolu da nga naan alhamdulilah, xaaral ma dem toog jiwaat sama kër. Diomaye da leen bëgg nelawal. La ma la waxoon ca ginax ba rek mooy ay jamono boo nekkee gone lekk soos ba pare raxasoo see loxo.
Waaw, bu guddee janax ji ñëw.
Da lay cof cof cof, boo waree yeewu rek mu ëf mu seddaat.
Waaw.
Boo tàmbalee nelawaat mu cof. Diomaye foofu la tool ak les patriotes. Fi ñu toll nii nag bi mu cofee cofaat Ousmane yeewu dafa nekkaat di ëf. Bu ëffaatee li mu bëgg mooy nelawaloo patriote Ousmane mu mënatul ko nelawal. Léegi nag lii Diomaye di wax du loolu ngeen di xaar. Diomaye ndax Ousmane dina ne est-ce que war nga mën a toll tey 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 Bamba ñu ne la tey yaa ngi si peut-être 17 xaw ma lan décembre.
N'est-ce pas?
Oui.
Ñu naan la Ousmane xamuñu ndax dina nekk candidat. Ndax waroon ngaa toll jamono goo xam ne ña doon wax naan Ousmane du bokk candidat en 2024, les mêmes personnes ñooy toogaat naan Ousmane du bokk, maanaam Ousmane du nekkat candidat en 2029.
Oui, ay nit di ko théoriser sax.
Di ko théoriser.
Génne article ak yooyu.
Oui, loolu nag bu nekkee ne Diomaye danaan Ousmane mooy nekk ji candidat bi, léegi la ko war a teel a matale.
Ñu clôt ce débat.
Pas yi Sonko di teg nii, jël ay avocat am, mbirum ne am na ay faits yu bees, loolu Diomaye moom la waroon ne si loolu la Diomaye waroon ne. Maanaam Ousmane dafa waroon gérer ji gouvernement bi, Diomaye ne Sonko: yow moom sa candidature en 2029 maa koy gérer. Mais ña doon douter naan Ousmane dina nekk candidat en 2021, les mêmes personnes bu ñu douter waat naan Ousmane dina nekk candidat en 2029, après kooku ne leen mooy nekk président. Ndax yéen boo leen nelawee ngeen waaye di du si ay wax. Moo tax boo xoolee bi mu waxee ba pare, Ousmane dafa xoole ji fee, mu ne ko xale yi ngay nax, waaye man mënoo maa nax.
C'est vrai, ah, fii wax ba kii quoi.
Boo xoolee, voilà, boo xoolee Ousmane.
Waaw, fii.
Ousmane bi may wax ak moom, Diomaye di def ay théorie.
Waaw.
Diomaye fi ñu toll nii xale yi la nekk di waxal. Wala Ousmane a ngi ngóobi ji, Ousmane fii la xool ji. Moo ngi naan ko toogal foofu, ñii mën nga leen nax, waaye yow man mënoo maa nax. Léegi nag xale yi, maanaam xale yi nekk nii.
Waay.
Xale yi, xale ya fa ne. Diomaye moom la jàppee patriote yi, ñoom it comme ay xale. Léegi di leen di jéem a nelawal. Moom pour dire vrai day caaxaan.
Waaw, bi mooy film plus bi. Ah, bi mooy épisode 2 bi.
C'est-à-dire.
Waaw.
Na ji nga Bamba, li taxaat ñu mën a, li taxaat patriote yi mën a adopté waat Diomaye. Li tax ñu mën a àndaat ak moom, xam nga lan la? Mooy mu delluwaat ci projet bi, mu ne Ousmane demal toogi ji nga teg ay acte. Peut-être nan ngay waxee nii mën nga nekk président te nga waxoon ma décembre bi weesu nga ne ma je veux un premier ministre super fort, est-ce que jox nga ko ses forces? Waa kaay ñu wax la boobu sax dafa sori. Macky Sall jëlee fi woon Ousmane Sonko ci impôt domaine, rajo ñu ko woon.
Oui.
Dafa nekk fonctionnaire ba tey. Ah, est-ce que Diomaye dugalaat na ko ba tey? Loolu la waroon njëkk a lijjanti. Bu leen fàtte ne Ousmane dañ ko radié woon.
Ouais. Pour divulgation de secret selon lu ñu waxoon.
Lu ñu wax ancien lan ba tey, lu ñu wax bu ñuy wax ci impôt domaine, lu ñuy wax ancien.
Oui.
Loolu la ñuy wax.
Oui.
Mais est-ce que Diomaye gis nga mu jëlaat Sonko ne ko kaay fa la Macky waaw, loolee wax ji, est-ce que Diomaye moo ngi réparer injustice bi Macky Sall tegoon Sonko?
Est-ce que aussi durée bi peut-être mënu ci jouer parce que Boo génnee ci.
Ban durée? Ban durée? Ban durée? Ban durée? Cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ. Yow yaa ngi ñu bëgg a yàqal kii mu nekk président, mais yow toggoo xeeñul neex.
Waaw, booy togg ceeb dana lay def moom.
Ah.
Da ngay reçu mu kii.
Est-ce que Diomaye ndugal na leen nduggum président en 2029? Ndugg ko. Difficulté yi Ousmane amoon pour mën a yàq maanaam nekk président en 2024, les mêmes difficultés la Ousmane nekk di daj ba tey. Oui, c'est ça l'objectif, mooy nelawalal Ousmane, nga nelawal les patriotes.
Oui.
En 2028 buñ ci yeggee dafay xat loolu. Moo tax moo bari lu bari luy xew fii. Ma ne la du woon mbirum tey, mbirum 2028 la woon. Léegi wax ji kay mooy nan la Ousmane teelee yeewu ba xam lan la waa ji di nas. Dañ doon nelawal Ousmane, di nelawalee patriote. Ousmane teel a yeewu yee patriote yi. Léegi li si neex mooy Ousmane yee na patriote yi te loxoom laaleew ca. Léegi mbir mi weesu na ay alhamdulilah, weesu na ay wax, ay acte la. Ousmane bu tegee ay acte, Diomaye bu tegee maanaam acte politique, Ousmane day def réponse politique. Bépp réponse politique, xam nga Ousmane fan la koy utiliser? Si ñaar yi jàppal. Lépp lu Ousmane Sonko di jëflanteeg Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du ko jëflanteeg moom directement, parti bi lay utiliser.
Oui.
Bépp xeex bu Ousmane Sonko di nekk Diomaye jamono gii, tant que Diomaye dàqu ko, du Ousmane muy jëf directement. Ousmane parti bi lay utiliser jëflanteeg Diomaye.
Jaarale ko ci militant yi.
Oui, bépp allié Bassirou Diomaye Diakhar Faye boo xam ne dafa bëgg a faire face ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du utiliser parti bi, justice lay jaare pour faagagal. Pour mu génne vrai visage de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, da koy jaalee si ñaar: si parti bi ak si justice bi. Mbir mi jarul ñuy chercher ji de midi à 14 heures. Depuis loolu, xoolal yan acte moo fi tegu.
Oui, mbaa du leer na nañ muy fàng daang.
Léegi nag, ku bëgg a xam leneen, bëgg a xam. Ousmane ndajewu parti lay def. Diomaye le 8 ñëwoo. Journée des martyrs, parti Pastef organisé ko, ñëwoo. Waaye mën nga dem, mën nga créer sa bopp, mooy mbirum Thiaroye 44, waaye mën nga dem si mbirum Alassane Dramane Ouattara. Acte politique Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg na ko si tournée économique bi. Acte politique bi ko Ousmane Sonko di ko répondre mooy utiliser parti bi di Pastef, ne leen dem leen ngeen wuti ji, dem leen defaral seen base. Léegi ñi nga xam ne ñoo jegee Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour faire face ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko lenn lay def mooy pour wane vrai visage Diomaye foofu, justice lay jël teg ne ko diw ak diw ak diw seen loxo setul. Kañ la ñu war a génn si loxo sénégalais? Kan la ñuy set si Diomaye direct? Mooy bu Diomaye daaxee Sonko. Bu daaxee Sonko, lan lay def? Dafay ànd ak ay transhumance, maanaam ñuy transhumé.
Combat bi leer ñu xam.
Foofu nag lan ñuy wax mooy nekkatul si projet bi, te projet bi da cee amoon lu am solo, dañuy luubal alalu réew mi ak ñi nga xam ne ñoo dóor askan wi.
Ñu leeral ko.
Ñu leeral ko. Lii dafa yomb, c'est facile, dafa teg nii, jëru ngay seet sa ji de midi à 14 heures.
1 plus 1 égale 2 de.
Égale 2.
Mais pour les politiciens, 1 plus 1.